Yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa kunta qablu tabibi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen waa kër Baay Sëñ Dia Mansour, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaare, ñu ngi leen di baal àq te di leen ko baal, te ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mboo leen jéggal. Ñuy jiital ci nuyoo beeg ziyaare bi sëñ Cheikh Dia Mansour, di ko ñaan Yàlla subhaanahu wa taala may ko fan gudd ànd ak wér. Di nuyu mboolem rakkeem te di leen ziyaare, di nuyu mboolem taalibe yi, di nuyu waa groupe bi ñëpp rek, ñiy def émission ak ñiy teewlu, ak ku sa numéro nekk ci biir, ñu ngi lay nuyu te di la ziyaare, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi. Xam ngeen ne ñoo ngi ci catal weeru tedd wi wu mag wi nga xam ne mooy shahru ramadan mubarak, weeru yërmande, weeru njëggal, weeru gore ci sawara, weer wi nga xam ne bu masaan dëgmal sëriñ Cheikh na Cheikh Ahmadul Xadim daf koy teeru ak i tagg, di ko tatagal, di ko wax marxaban. Waaye noonu mu ko daan teeroo ànd ak mbégte, ànd ak kontaante, ànd ak sawar, cawarte gu mat, ngir dundal ko ci ay topp Yàlla. Ndax bi xiraa amnin wa takrimatin yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Noonu mu ko daan tatagale, noonu la daan dellowaat saddaat ba itam ya su weer yu tolloo fii ba di ko tàggu. Mu def yaa xayra dayfin ci njëlbeen ga, def yaa dal bashaaraati ci mujjantal gi. Ñaari xasida yépp nag mi ngi ko def ci tukki bi, ci ñetteelu atam ci tukki bi ci la sadd bayit yooyu nga xam ne ay tagg la yoo xam ne da ci tadagal weer wi ak di ko ci tàggu. Moo tax ci nett yi wax nañ ne dafa am bés sëriñ bi génn, boobu mi ngi ci njaareem, ngir daje ak nit ñi, da di woo genn góor goo xam ne baaxoo na bu sëriñ bi génn mu yëkkati xasida ci ndigalal sëriñ bi. Mu ngi tuddoon Mahmoudan Fall. Mahmoud Fall nekkoon naar. Sëriñ bi digal ko mu jàng yaa xayra dayfin bam jeex ak yaa dal bushaaraati. Bam leen jàngee bañ mat ñoom ñaari xasida yooyu, sëriñ bi ci boppam moo ne innahuma min al baxriyaat, ñaari xasida yi ci xasida yi géej gi lañ bokk. Bu njëkk bi nag qultuha inda ru'yatil hilaal, maa ngi ko wax ba ma teeroo, ba ma taafeeroo weeru koor, inda ru'yatil hilaal min ramadan. Beneen bi itam qultuha inda insilaaxihi, ba muy jeex, bii ca ba muy teru laa ko def, bii ca ba muy jeex. Waaye li ci gën a yéeme mooy sëriñ bi ne maa anni lam ara bi ayni matbuxan fil muddat lati baynal yaa ayni, diggante ñaari yaayi mooy yaa xayra dayfin ak yaa dal bashaaraati, sama ba tegewut ci luñ togg. Nga xam ne kon weer wi lëm sëriñ bi gisut ñam wuñ togg, nga xam ne ci ay xob lay sujjal muucu ndox ma ngir doge ko ak yi demee noonu. Te loolu mi ngi nekkoon 1898 tolloog 1315 ci gàddaay gi, ndax 1895 la dem, kon bu fa amee ñetti at 1898 ci la defaroon bayit yooyu, ñaari xasida yooyu. Yaa dal bashaaraati gudd na, waaye ñu tàmbali ci rek barkeelu ci, ndax sëriñ bi dafa wax ci tarjumaan ji ne allahumma inna xabibi wa xalili wa tabibi yuridul insiraafa anni. Yow sama boroom, sama soppe bi, sama xarit bi, sama docteur bi, Mel na jëmm lay def weeru koor wu taxaw, ne ko mi ngi bëgg a dellu bisu talaata, maanaam mi ngi bëgg a dellu, mi ngi bëgg a dellu talaata, del siwaat ci yow, yow mi ko andi woon. Waaye nag man lam amal la minu, tayiwuma ci, yokkatuma ci, walam astaghni anhu, doyluwuma ci. Wuuteeg noonu ña nga xam dañ yàkkamti weeru jeex, waaye sëriñ bi moom dana ko weer waa ngi dem, waaye man doyaluma ci. Moo tax fa waadaatuhu bi hadi raaya, maa ngi koy tàggatoo ak moom ci raaya gi muy xasida gi. Raajan an yakuna li rahmatan wa ribhan fi dunya wal axira, di yaakaar ci Yàlla mu defal ma ko yërmande ak tonaw àdduna ak alaxira. Fa taqabalha minni ya rabbi wa barik li fiiha. Ñaan boroomam ne ko Yàlla nangul ma ko te defal ma ci barke. Wajalha fawqa ma qultuhu, def ko mu kawe mboolem xasida yi ma wax, mboolem tagg yi ma def na ko féete kaw. Wa xaqiq kulla ma rajawtu minka fi dunya wal axira, te nga dëggal lépp lu ma yaakaar ci yow, loola yaakaar jooju na dëggu ci àdduna ak alaxira. Washhad li abadan bi anni raditu anka wa an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, te nga seede ne man gërëm naa la, gërëm naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Rida al muhajirina wal ansaar, ngërëm li ngërëmal muhajirin ak ansaar yi, ngërëm yooyu ñu am wala ngërëm yooyu ñu la gërëm, gërëm naa la ko. Radiyallahu anhum wa anka wa anhu sallallahu taala alayhi wa sallam. Yal na ni Yàlla gërëm, gërëm sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu mooy tarjumaan di sëriñ bi def, wane ci ñeewente gu mu am ci dem ak weer wi, waaye ñaan Yàlla ci xasida gi mu defar ci tàggatoo gi, mu defar ko xasida mu nekk yërmandeem, nekk ak tonowam, nekk ngërëmam, sun boroom nangul ko mboolem lu mu yaakaar. Mu tàmbali xasida ci yaa dal bushaaraati bil ayaati wa suwari li shad bi kawni abdal muhsini suwari. Yow Yàlla mi nga xam ne yaa yor mbégte yi tey bégale, di bégale ci ay ayaat ak i saar, di wàcc alquran muy bégal way gëm yi, seedeel ne man jaamu Yàlla mi nga xam ne nu waay mel moo la defar, moo la melal melokaan woowa. Yàlla mi rafetal melokaan yi, seedeel ne man ab jaamam la. Li shad bi kawni abdallahi fiika bila gishin wa li shad bi anni tubtu min xawari. Seedeel ne man sab jaamub Yàlla la ci yow, ci lu dul benn triche. Jaamu gu dëggu la goo xam ne ni ma ko waxe noonu la nekke, amul benn triche. Seedeel ne man tuub naa ci mboolem dëng-dëng yi ma toggoo ak njuumte yeeg bàkkaar yi. Sirda qufuulin li rabbin la sharika lahu fil mulki wal hamdi rabbil jinni wal bashari. Weer lay waxal ne ko doxal dellu ci sa boroom bi nga xam ne amul bokkaale ci nguuram ak cant, moom mi nga xam ne mooy boroom nit ñi ak jinne yi. Delluwaatal ci sa boroom yow weeru tedd wi. Waaye nag la zilta dayfan kariman qad yubashiruni fi sirri wal jahri bil ihsaani za bushari. Waaye doo dañ di gan gu tedd gu may bégal ci lu feeñ ak lu nëbb ci ay rafetal, may aji bég. Fajaatani yaa xalili bi sururi huna bila idan fi turaabi fantafa kadari. Bett nga ma yow sama xarit bi ci ay mbégte fii ci lu dut ak noono, ak bu ma demee ca sama suuf sa danga ma bett ak ay mbégte yoo xam ne fantafa day dàqu kadari samay nax-nax. Fa qultu wal qalbu minni tayyibun bi ridan an il karimi al badii sun'i dil qadari. Moo tax ma wax te sama xol aji sell la, aji teey la, xel mu dal la àndal biridan ci ngërëm loo xam ne anil karim mi ngi jóge ci Yàlla mu tedd ma, Yàlla mi nga xam ne mooy créateur bi, moo sos lépp, moom mi nga xam ne mooy boroom kàttan gi, mooy boroom dogal yi. Xad tubtu lil gaafiri al ghafaari min awadi wa anhu arda wali qad jaada bi zafari. Maa ngi tuub ci Yàlla miy jéggale tey jéggalaa kon bi ci samay dëng-dëng yépp, Te gërëm naa Yàlla, te Yàlla ñoddil na ma ak tuufu, mooy ak tonowu, mooy xéewal yu baawaan rek. Aslamtu kulli lahu abdan lahu abadan bima li yaxtaara fi muksi wa fi safari. Jébbal na Yàlla sama lépp, nekkub jaamam faw ci li nga xam ne moom la ma tànnal muy islaam, di ko jaamu ci islaam ci ni sharia santaane. Loolu ma koy saxoo nag ci sama sax ak sama tukki, bu ma nee fi ma dëkk ak fu ma dëkku laa ci amale, ñi ma sama borom digale noonu laa koy jaamoo. Lahu shukuri fi daari salaami wa fi Tuuba bi dikrin xakimin qad nafa darari. Sama cant ñeel na ko moom Yàlla ci sama dëkk bi di Daaru Salaam ak sama dëkk bi di Tuuba. Waaye lan laa koy sante? Bi dikrin xakimin, ci alxuraan bu xereñ bu bi nga xam ne qad nafa darari, dàq na samay loraanga. Duma jóg di ko sant ci alxuraan ci Tuuba ak Daaru Salaam, te cant googu nag ci la samay loraange yépp dàqoo. Sa'altuhu ba'da awdi bi rida lahuma an laa yulaqiyani shay'an min al-gharari. Ñaan naa sama borom subhaanahu wa taala gannaaw bi ma delsee ci sama ñaari dëkk yi bi rida, ngërëm, ngërëm loo xam ne ñaan naa ko ci ngërëm loolu an laa yulaqiyani, mu bañee dajeeg man shay'an min al-gharar, lenn ci ak woru. Ngërëm loo xam ne duma ci dajeeg genn waru, ngërëm la day mat sëkk. Wa an yusallimani min kulli mahlakatin bil Mustafa man bi madhi wa salaati xari. May ñaan Yàlla itam mu musal ma ci gépp alkande ci barke bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo yeyoo samay tagg, moo yeyoo samay julli. Wa huwa alxabibu alladi turja shafaatuhu bihi tawassaltu fi laylin wa fi sahari. Te mooy sama soppe bi nga xam ne moom lañ yaakaar ak ramoom, ci moom laa def tawasul, ci moom laa jokk guddi, samay guddi ak samay fajar yépp ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa jàpp, ci laa jokk, ndax mooma eggale sama borom. Kon xasida gi noonu la ko toppe di wax manoore Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ci dikkee ba ni xasida gi jeexe. Kon mooy xasida ak cant ak tàggutoo ak delloo njukkal weeru tedd yi nga xam ne weeru yiw la, weeru yërmaane la, weeru gore ci sawara la. Kon noonu ko sëriñ bi jàppe woon nag, noonu lañ ko war a jàppe, amu ñeewante ci dem gi, waaye fas yéene yépp leçon yi ñu ci jële ñu fas yéene ko dund ba at mi jeex, ba weer wi dellusiwaat déwén. Ñu ngi taxawlu foofu ba suba ak jàmm. In uridu illa al islaha ma stataatu ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.